Man la Maman Africa, nuyu naa leen, ziyaare mbokk yi. Nag tey moom, macha Allah, mbaxal puuj paaj bu am ingrédient. Waaw kay, mbaxalu mag fëlfëlaa la lañ leen defal tey, bu am ay kaani salaatam yi daal. Boo ko mariné rek danga ko naan yóot. Gis ngeen supp ak sa soosam marinade, danga ko naan yóot, daal di koy jël, mbokk yi, teg ko nànk ca wet ga. Waaw kay, ceebu yàpp la dee. Waaw kay, mbaxal puuj paaj bu am ay façon ak manière am, yéen a ma gën a xam, mbokk yi. Ñun daal tey fii lañ ko génne. Day taw, mbokk yi, nee naa leen buy taw da ngeen di def xeetu baax baax yi, jël kaani gi teg ko noonu ca wet ga, macha Allah. Waaw, comme dañu yor suñuy confident léegi nag, ñu ñëw nag ci mbaxal mi. Gis ngeen mbaxal maa ngi nii, puuj paaj la. Waaw, def ci say laxas, gis ngeen, def ci say ingrédients. Ok, laxas yaa ngi noonu. Waaw, nga def ci nag sa graisse ba mu baax. Du yomb de, mbaxal mi du yomb tey. Waaw kay, kaani gën a dem ca côté ingrédient ba. Mbokk yi daal, mbaxal yaa ngi nii, gis ngeen, macha Allah, macha Allah. Ok, nee naa leen daal, booy toggal mag dangay def ndawal ba mu baax. Waaw kay, defal ko ndawale ne danga koy togg ba mu tas. Waaw, puuj paaj moom na ndawal la tas rek. Waaw mbokk yi nag, suñu puuj paaj a ngi nii. Ok, puuj paaj daal, gis ngeen laxas yaa ngi nii, mais nag yëpp na ñor ba tas. Puuj paaj na lépp tas. Léegi nag soo paree nag, nii ngay naan yóot ci digg bi, gis ngeen. Mbaxal kilifa lañ ko def rek. Mbaxalu kilifa day saf te neex te tooy. Mbaxalu kilifa nii daal lañ ko def rek. Kaani gi teg ko noonu. Mbaxal day ànd ak bagage. Teg suñu kaani, waaw, suñu konfi kaani ngi nii, teg suñu limon. Waaw, bon appétit mbokk yi. May naa leen mbaxal mi, may naa leen lépp.